Gis-gis mooy pëjj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Yegsi nañu ci li ñu ciy waxtaane, mi ngi jëm ci yenn matuwaay ak i jumtuwaay la ñu war a teg ngir njàngum ren mi benn rëq-rëq bañ cee am. Li tax ñu koy waxtaane bokk na ci li lëmbee àdduna bi, mu di coronavirus bi, yu bare bari mu di cay téq-téq, naka noonu it am gi xaw a demee boor ci yenn poos yi. Loolu lépp boo ko boole, bu ñu ci waggarul jël ci matuwaay rek, mën naa kon indi gàllankoor ci njàng mi. Fees mën a jaar ba loolu du am, moom la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. War a ànd ci waxtaan wi ak soxna Fatimata Ba Diallo. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Fàttali ñi ñuy déglu ne yaay directrice de l'enseignement moyen secondaire ci ministère éducation nationale. Weneen wàll it ñoo ngi ci ak Abdoulaye Ndoye. Sëñ bi Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di la remercier ci invitation, di nuyu madame la directrice de l'enseignement moyen secondaire.
Jërëjëf.
Madame Diallo Fatima Ba.
Jërëjëf. Yaay secrétaire général bu CUSEMS, cadre la gu jabootey syndicat yu ëmb jàngalekat yu nekk ci njàng mi fii ci Sénégal. Soxna Fatimata Ba Diallo, yow lay dooree waxtaan wi. Ñoo ngi ci jamonoy coronavirus, donte sax ñi ko gàlloo xeex ñoo ngi ci def seen kéemtalaay kàttan. École war a ubbi, forcément mbooloo dafay daje. Naka nooneet gis nañ ne loxo jotatul gannaaw, corona bi far gën a ñëw dugal nit ñi ci coona. Loolu lépp boo ko dajalee, mu leer ne wuti matuwaay ak taxawaay bu bees dafay war ngir njàngum ren mi dara bañ ci rëq. À votre niveau, su ma ko waxee nag mooy ministère éducation, yan pexe ki matuwaay ngeen di teg wala ngeen teg ngir njàngum ren mi mën a mucc ayib?
Waaw, jërëjëf. Bi ma nuyoo sa auditeurs yi ba pare, maa ngi nuyu Ablaye, professeur Ablaye Ndoye mi nga xam ne mooy secrétaire général u CUSEMS, di la wax ni ministère éducation nationale tamit, bi ñu defee examen yi ba pare, sant Yàlla bu baax ci année bi. Liñ ci ragaloon yëpp, vraiment Yàlla defal nañ ci saafara ba examen yi am résultat yi ñu yoo xam ne xaaruñu ko woon. Te loolu yëpp dafa lëkkale liggéey bi ñëpp a liggéey, taxawaay bi ñëpp taxawaay. Bi loolu weesee ba tey, éducation nationale toogul benn yoon. Boobu ba tey ministre de l'éducation mu ngi ñuy jox instruction ñu organiser ay activités, ay ateliers yoo xam ne dañuy càmbar reprise bi, c'est-à-dire delluwaat école bi, naka lañ koy gisee, nuñ koy xoolee ak naka lañ ci war a jaar, yan tëralin lañu war a def ba mu jaaraat yoon, ba mu jaar yoon. Donc loolu yëpp def nañ ko. Def nañ ay ateliers thématiques yoo xam ne communauté éducative bi, collectivité territoriales yi, syndicat enseignants yi, fédération parents d'élèves yi ak jàngale ak représentant donc syndicat G7 yi, ñoom ñëpp invité nañ leen ci ba ñu ñëw, ba ñu def ay ateliers yoo xam ne gëstu nañu bu baax ba xam yan pexe la ñu war a teg, tëral ko ba nga xamante ne ni jàngale bi ren dina mucc ayib malgré situation Covid 19 bi, ci contexte Covid 19 bi.
Soxna si, maa ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf. Abdoulaye Ndoye.
Waaw.
Gouvernement bi ak yéen daanaka yéen a ëpp doole ci ñi seq njàng mi. Lan ngeen di séntu ci ñoom ngir njàngum ren mi, donte ñi ngi ci contexte bu xaw a yéeme, bañ a indi am kon benn gàllankoor bay rëq-rëq? Lan ngeen di séntu ci gouvernement bi?
Waaw, jërëjëf. Lu ñuy séntu ñun ci gouvernement bi mooy d'abord, parce que mbas bi daf ñu jox ay jàngat yu bari. Lu mu wane mooy environnement scolaire dañ ko war a améliorer, parce que ñun classe pléthorique yi yàgg nañ ko wax, effectif pléthorique yi, lim yi ci biir classe yi day weesu na 100 élèves. Wa affaire u cat mooy hygiène, toilette yi yàgg nañ ko jooy. Mbirum abri provisoire yàgg nañ ko jooy. Mbirum ndox ci école yi yàgg nañ ko jooy. Insuffisance professeur enseignant qualifié yàgg nañ ko jooy. Déficit tablement infrastructure yooyu yàgg nañ ko jooy. Tey jii wax na ko, lu mu wax dëgg la, am nañu ay résultats yu baax. Lu ko indi mooy d'abord dañu wàññi effectif yi, 20 élèves wala 25 élèves ci classe, fu ñu doon am 60 dañu doon dem ba 100 élèves ci classe. Beneen bi, dañu wàññi programme bi, lourdeur des programmes, encadrement rapproché ak jàmbaaru jàngalekat yi. Acteurs yi yëpp dugal nañ ci seen loxo, rawatina jàngalekat. Loolu lu muy wane mooy jàngalekatu Sénégal, bu ñu leen mettre dans de bonnes conditions, dañuy joxe ay résultats yu baax. Ren wane na ko. Ñaareel mbir bi mooy nag lu ñuy xaar ci nguur gi mooy lu mu diggaale jàngalekat yi, parce que daaw bi mu amee, ñun dañu dakkal grève bi, nangu bokk ci xeex bi, lu ñuy wax effort de guerre, ñu contribuer. Ñun ñii jënd nañu ay équipement sanitaire, jébbal ko waa département maladie infectieuse bu hôpital Fann, te professeur Seydi jiite ko. Ñu ubbi benn compte, acteurs yi yëpp dugal ci lu ñu am, ñu dem joxe ko ministère des finances. Ñu bokk ci comité régionaux yi, bokk ci lépp, nangu toog muñ.
Bi ñu waree jàngale, gis nañu nu bu ñëpp toogee seen kër, ku nekk fatu, ñu ne jàngalekat yi dugg leen ci bus yi. Gis nañu terminus Liberté 5 li fa xam, ñu dem ci gox goxaan yi di jàngale, ñu bëri feebar bi dal leen, ñooñu nangu muñ toog. Léegi nag lu ñuy xaar ci nguur gi mooy lu mu diggaale ñun mu def ko. Def ko mooy système rémunération, résultat yi, correction yi ñu waxoon ñu def ko. Lenteur administrative bi na jeex, parce que tey jii da ngay gis jàngalekat boo xam ne dafa génn àdduna, njabootam day tumranke pour ñu mën a am capital décès wala pension. Lu ko indi mooy lenteur administrative. Da ngay dem retraite, ma am na sa amélioration, mais war nañ ko gën a ñoŋal mu gën a dem. Da ngay bëgg a avancer, ñu ne la sa acte mu ngi ci circuit bi. Loolu yëpp ay difficulté la. Lu ñuy wax prêt DMC te nguur gi ne woon da koy apurer, ñu jot seen convention 2016, defuñu ko. Boo jëlee création du corps des administrateurs, ñu waxoon ko, defuñu ko. Paiement indemnité yi, jàngalekat yi rek ñooy nangu def examen, toog ay weer di xaar ñu fay leen seen frais de mission. Beneen mbir mi, dañu ne dialogue social, lan mooy jeexital bi? Mooy efficacité. Loolu mooy jeexital, mooy loo xam ne buñ ko waxee daaw, ren ñu réglé ko. Mais poñ yu ñuy wax ñun 10 at ci ginnaaw mu ngi nii, ñu ngi def ay séminaire, ay atelier, te ba tey amul avancé. Moo tax ñuy interpeller le président de la République. Ministre nag de l'Éducation nationale, man mii wax naa ko sali, géej gi am na ndox, loolu redondance la. Ministre bi mu ngi def lu mu mën, ubbeeku na, def na, mais dafa am question yoo xam ne ça ne dépend pas de lui. Parce que boo jëlee tey monitoring bi, ministre des Finances mënu fa, mësu fa teew. Ministre des Finances bii laay wax, waxuma ku fi nekkoon. Parce que mu wax day leer, waxuma Amadou Ba. Ministre des Finances bii bu fi ne, Abdoulaye Daouda Diallo laay wax, musula ñëw ci rencontre. Te bu ñëwul, du ñu mën a wax affaire système de rémunération, du ñu mën a wax prêt DMC, rappel, surimposition yi jooy nañ ko, bor bu ñu yoreel bu ñu ko joxee dagg ko, loolu aussi mënut a ne. Kon nag tey lu ñuy xaar mooy engagement yi ñu jël, ñu
respecté ko, te président de la République impliqué wu ci.
Ren waruñu perdre benn waxtu. Nañu fexe ba maximaliser les heures de travail. Loolu lu koy nekk mooy rassurer le personnel enseignant, motiver leen, lu ñu diggaaleeg ñoom ñu def ko. Ba pare protocole sanitaire boo xam ne génnee nañ ko, lépp lu ñu ci def ñu respecté ko, élaborer un protocole pédagogique. Loolu mooy indi. Bu ñu ko deful nag, jafe-jafe ju am, perturbation bu am, nañu xam ne nguur gi moo ko def, mais jàngalekat yi ngàcc lépp lu ñu war a def, def nañ ko, lépp lu ñu war a wax, wax nañ ko. Bal bi mu ngi ci camp gouvernement bi, ñoom ñoo war a régler problème école bu dee bëgg nañ dal ci biir école.
Jërëjëf Dame Ndoye, Abdoulaye Ndoye, secrétaire général bu CUSEMS, gërëm ko, gërëm it Fatimata Ba Diallo, directrice de l'enseignement moyen secondaire ci ministère de l'Éducation nationale. Gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Aliou Ba ci machine bi.